Wóorul wóoruwul tuuti doy na ko barke ko bay xatima këram artam di ci pour la ñëwal hey bay xaatima këram laa wax peer yaa ñàkk.
Maa woor ni may woor loo nii nag, damay du ma tooy, damay naan ba maan, kenn du ma xamal dara. Ak fii laa toog jël sama pot ndox ñu naan rek waa jeex.
Waa li am dara. Yow weeru koor gi nga nekk fii di naan. Yow sama doom nekk li muy dog yëpp yaa ko dog la. Kon mosoo wax ci 15 jours yi jàll yëpp.
Non, ok, maa ngi woor sax de tey tey. Moo xaw a tàng rek moo tax.
Laa yow mosoo woor.
Dimbali.
Da ngaa yabaat lii moom du ma fi boole naan ay yow fan yëpp sama ndogu yaa koy lekk. Yow dèjà ma gardé loola ngay lekk sama ndogu, tekki naan da ngay woor, ndeke sa ndox ngay naan su ma génnee. Xaw naa fee sonn sax waay. Ah ma ñam tuuti rek. Ah, xam nga ni damay.
Moo kay boo noppee rek ma noppi moom.
Xam nga ne du ma wax.
Naanal baay.
Wax jeex. Wallaay koor naa ne yaayee ma ñëw wax.
Gis nga lu ma lay wax.
Mais sama doom wax dara, yow tàmm nga lu ma def nga wax.
Non, yow naa bu am xel ñaar du ma wax dara.
Sama gars yi.
Daal naa.
Ah, ndox Dubaay la.
Ndox Dubaay la daa doon jënd.
Gis di kan. Papa, la def nii, papa?
Loo ma gis may def?
Na.
Ma ngay jàngal ni ñu sangoo farata, nga naan da ngay naan. Dama ne ko da ngay def nii nga tooyal fii ni sang ni néew laa xewee boobu léegi.
Waaw, loolu la.
Xam nga am na fenn ñu tooyal nga gàllax ni ko wala nga ndax yow mi ngay def nga am laab.
Papa, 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 man sa doom laa. Lu mu bon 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 bon.
Dama naan yow.
Papa, wuy ma.
Man de gisuma gaaw nga naan.
Papa, man sa doom laa, rek maa war a rus. Lu mu bon bon bon, taxawal rek.
Rappelle-toi d'appuyer sur j'aime et de t'abonner à notre chaîne après avoir regardé cette vidéo. Reste avec nous du côté sympa.